Bismillahi rahmani rahim. Iqra wa rabbukal akram. Xasida gi Sëriñ Tuuba mi ngi ci wax ci alquran, mu tënke ko iqra wa rabbukal akram. Fii la tàmbalee. Auzu billahi min alshaytaani fi kulli mawdihin wa fi l awtaani. Sëriñ bi ni wax ni maa ngi ñaan di musloo sama boroom subhaanahu wa taala mu musal ma ci seytaane ci bépp barab bu mën a doon ak bépp dalwaay, bépp barab bu mën di nekk rek ak dalwaay bu mën a nekk rek, mi ngi ñaan suñu boroom musal ko ci seytaane. Qiraatul qur'aani amnun min layin wa min saqawatin wa min makril mu'in. Sëriñ Tuubaa wax ni jàng alqur'aan kaaraange la, maanaa day musal nit ki ci seytaane, waaye da koy musal ci texeedi, waaye da koy musal ci pexem noon, ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. Kon kuy jàng alquran na la wóor ni yaa ngi ci kaaraange, kaaraange yoo xam dana la musal ci seytaane, dana la musal ci texeedi. Rabiha Abdu yaqra'u alqur'ana walil jinaani laa yura lam'aana. Sëriñ Tuubaa nee na jaam bi jàng alquran kooku day am na bénéfice àdduna, am na bénéfice àllaaxira, te sax bu ëllëgee dana dugg àjjana, te sax du dajeeg wenn mar. Ña nga xam ne ëllëg dañuy mar mar wax maru metti la, nee na mar woo sax doo ca bokk. Inna tilawatal kitaabi mulk wa huwa liman yabqi najaata fulk. Sëriñ Tuubaa nee na jàng alquran mooy ak nguur. Bu na laajee luy nguur, neel ki Yàlla baaxe mu saxoo di jàng alquran, kooka ma ngay nguuru. Te sax nee na képp koo xam ne si ne dangaa sàkkoo mucc, gaal gaa ngi, alquran mooy gaal gi musal nit ki. Wujuhu qaari il kitaabi naadira yawma aljasaa'i lil jamili naadira. Nee na xar kanamu kii jàng alquran day leer, day nëtëx bu ëllëgee yawmal xiyaam, te sax day gis jëmmi Yàlla ja. Naadira, wujuhu qaari il kitaabi naadira yawma aljasaa'i lil jamili naadira. Xar kanam kiy jàng alquran day leer, day nëtëx bu ëllëgee yawmal xiyaam, te sax kooka dana gis jëmmi suñ borom ja. Ribhu alladi yatlu alkitaaba ribhu man yaduumu za zaadatin mahal aman. Nee na bénéfice bu kiy jàng alquran mooy texe gu sax, texe gu sax ak mucc gu sax. Bénéfice bi nekk ci jàng alquran nee na mooy texe gu sax ak mucc gu sax. Barakatul qur'ani faaqat danna qaari'uhu yafuusu xaysu anna. Nee na barkeb alquran dafa kawe njort. Looy njortu wala nga koy yaakaar ci alquran ba di ko jàng, fa nga njorte foofa alquran weesu na ko. Te kiy jàng alquran texe na ak fu mën a jublu. Barakatul kitaabi taxmil qaari'a mima minal bala takunu taari'a. Nee na barkeb alquran day aar ki koy jàng, da koy aar ci lépp loo xam si ne ab safaan la, waaye lépp loo xam ne lu bon la, mboolem balaa yi wàcc sax Yàlla da ko ciy musal ci barkeb alquran. Kansul kitaabi laysa yafna abada qaari'uhu laysa yulaaxi kabada. Nee na koom mi nekk ci alquran du jeex mukk, ndamb koom li nekk ci alquran du jeex mukk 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 fii ci àdduna ak alaxira. Te ki koy jàng du dajeeg wenn tiis, du jàng ki koy jàng du dajeeg benn naqar. Ila siwa qaari yaqsidu lain yasuuquhu li gayrihi tardul muin. Mu ni sax ki nga xam ne moom du jàng alquran, kooka sax moom la saytaane dëgmal jublu si ci moom ba man koo yàqal. Ki dul jàng alquran kooka la saytaane jublu man koo yàqal, man koo fexeel. Waaye ki nga xam si ne day jàng alquran, kooka saytaane da koy sori, du ko mënal dara. Li qaari il kitaabi inda munsili fi sirri wal alani gayru nusuli. Nee na kiy jàng alquran am na wàccuwaay bu kawe ca àjjana, zaahiran wa baatinan. Kiy jàng alquran am na wàccuwaay bu kawe Zaahiran wa baatin ëllëg ca àjjana. Moo tax mu ni ilal jinaani duuna raybil kitaab yaquudu man laasamahu bila itab. Nee na amul sax sikki sàkkati ni ki taqoo alquran, nee na alquran jooju da koy wommat yóbbu ko àjjana ci lu benn coono. Kitaabu rabbi innaka alkitaab wa fiika qaala dalika alkitaab. Nee na téere sama borom di alquran mooy téere bi de, mooy alquran de. Te sax ci la suñu borom subhanahu wa taala waxee ni dalika alkitaabu laa rayba fii xuddan lil muttaqin. Téere la boo xam si ne amul sikki sàkk ni ñi ragal Yàlla ci la ñu gindikoo. Ribxu alladi yatluka yaa qur'aanu ribxu fatan yaxbituhu al aqraan. Nee na bénéfice ki lay jàng yow alquran mooy bénéfice boo xam si ne sag maas dañ lay ñee. Yow miy jàng alquran, tono li ngay am, bénéfice bi ngay am fii ak àdduna ak alaxira, say morom ci moom dañ lay ñee. Man bika laada xaafahu saytaanu wa sarraxu lmawdihu wal awtaanu. Mu ne ko képp koo xam ne taqoo na ak yow alquran, saytaane da lay ragal, waaye dal ya ak barab ya yëpp dañuy bég ci yow. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.